Tey, comme waa Ndar yëpp jot nañu résultat yi nga xamante ne moom la tribunal génne. Résultat yooyu nag nee na ñun ñoo topp suñu jiitu de 4000 voix, maanaam 4000 xob. Muy mbégte bu rëy nag, parce que ki ñu wax ni moo jiitu moom, avant campagne bi dafa ne woon amul ku muy jonganteel, amul nataangoo, nawloo wuñu, moo ñu ëpp doole, moo ñu ëpp alal, moo ñu ëpp taxawaay. Ne woon na élection yi bu ñëwee dina gagner à plus de 70 %. Tey résultat yi jógee tribunal wane na ni gañewul à 70 %, il n'a même pas la barre des 50 %. Ba pare am na dëgg-dëgg naataangoo fii ci Ndar, te naataangoo bi du keneen ku dul coalition Yewwi Askan Wi. Muy sakk nag ak mbégte bu rëy ci liggéey bi ñu bokk liggéey ko, ndax nag bu dee sa diggante ak ki topp sa ginnaaw am na lu ëpp 10,000 baat, da nga war a sant Yàlla. Ndax képp kuy analyste, képp kuy xalaat, saytukat, xam nga ni résultat bi ñu def, opposition wala coalition opposition mosu ko def fii ci Ndar. Boo ko méngalee nag ak sunu am-am ak sunu tolluwaay, nga xam ni que boo demee sa ay centre de vote, mu leer ni yow fii kii jàkkaarloo yow milliardaire la te nga gañe ko, nga war a sant Yàlla, xam ni que am na loo liggéey te ñu ngi liggéey, ñu ngi koy sante waa Ndar. Di wax waa Ndar que wax yi dégg wala yenn ngañ yi jógewul ci coalition Yewwi Askan Wi, ndax ñun bir nañu ne waa Ndar dañu tànn changement, bir nañu ne waa Ndar dañu tànn coalition Yewwi Askan Wi. Naan mënoo nag nga ni yow boo jëlee benn centre de vote bu mel na Macodou Ndiaye, muy Njolofeen, mooy fa Mansour Faye dëkk, fa Marième Faye Sall def 3 fan xaw ma 4 fan. Centre boobu kan moo ko wër? Ñu ne la boo xoolee si càmmoñam yaa ngi jëm si ñax, nga dem école si ñax, ñu ne la ah ñoo raw, waaye 100 baat lañ la rawee. Nga ni fan moo dem si penku bi, ñu ne la Rawaan Ngom. Nga dem Rawaan Ngom, nga ni ah yow de maa la raw, waaye rawee naa la 100 baat, te sax ci département bi yaa ma raw. Rawaan Ngom centre bi gën a mag Saint-Louis. Ñu ne sa ndeyjoor, nga ni Sukayna Konaare. Nga dem Sukayna Konaare, ah Sukayna Konaare de Yewwi moo gañe, moo ñu dóor dóor yu metti. Nga ni nag léegi nag Macodou Ndiaye boobu, école yooyu wër, nga ni man rawee naa fa 1500 xob. Loolu mënta am sens. Képp kuy xalaatkat, saytukat, li liggéey ci li ñuy wax wàllu statistique ak wàllu sondage, xam nga ni loolu mënul nekk. Mais li ko indi mooy li ñuy wax transfert d'électeur. Dañu jël ay doomu aadama yu dëkkul Njolofeen, inscrit leen Macodou Ndiaye ba mu fees. Ful lañ jëlee loolu? Boo saytoo liste yi sa ngay comprendre, parce que boo demee commune mel na Gandiol, ñun amoon nañu fa candidat bu tudd Lamine Diop. Ba tey jii ma leen wax, dafa déposé listam, ñu dàq listam ndax dafa am ñaari suppléant en trop. Ñaari suppléant en trop la ñu wax si liste bi. Mu dem cour d'appel, mu gagné. Sous-préfet bu raw def recours Cour suprême. Ba tey jii may wax ak yéen, amul décision, amul këyit, amul dara lu ko firndeel. Avocat yi ni wàcc nañu ba wàcc nañ, amul dara luy firndeel ne Cour suprême jël na décision ci kaawu Gandiol. Noonu lañ toog, dégguñu dara, muy dugg di gën a déggul dara ba élection ñëw. Ba élection yi jibee, mu obligé jàppale benn candidat. Candidat boobu mu jàppale moom Yàlla jox ndam li. Kon kooku bu bokkoon dafay am ndam. Mais Fass la gënee garaaw. Fass dañu jëli suñu liste, rejeté ko, ñu dem Cour suprême, ñu dem cour d'appel, gagné. Sous-préfet bu raw def recours Cour suprême, éliminer suñu liste, éliminer yenn candidats yi. Fass benn candidat bu fa amoon, benn liste bu fa amoon. Mais ñi voté Macodou Ndiaye, Fass lañu jóge. Comme transfert d'électeur bi jógee Fass dafa bëri, dafa am doole, ñoom mënuñu woon jël risque am ay candidats Fass, sinon ka fa nekk day ñàkk. Moo tax mënatu woon am compétition Fass. Ils ont def nañ ba Fass bañ a am compétition, ñu indi nit ñi ñu voté fii à Macodou Ndiaye. Boo jëlee waa Makatoubé, ñu inscrit leen en masse à Ngallèle, puisque Makatoubé à Ngallèle léegi benn la. Mais transfert d'électeur yooyu moo indi écart de voix bi. Écart de voix bi am suñu digganteeg Mansour Faye du ndam bu mu am, Du mën bu ñu mën, du liggéey bu mu liggéey, du campagne bu mu campagne, lenn moo ko waral: transfert d'électeurs bu ñu def ci centre yi. Et loolu évidence la boo xoolee résultat yi. Ku jàppoon ni nag amoo naataango, amoo nawle, yaay gagné à 70 %, mënoon nga fexe ba sa ndam gën a set. Dégg nañu li tribunal wax, nangu nañu tribunal wax. Ñuy gërëm waa Ndar, di gërëm coalition opposition yi bokkoon yëpp, ndax campagne bi rafet na. Leen rek moo ci naqari woon mooy Benno Bokk Yaakaar yi fi nekkoon jël panneau yi, jël abribus yi, ba pare yor ay auto administration guddi gi di wër di xotti affiche jàmbur yi. Pour lan? Pour que benn coalition bañ a exister. Man maa jël entrée Saint-Louis, maa fa def panneau, panneau Ndar yi maa ko jël, maa jël abribus yi, descente pont, rond point, maa affiché, man rek maa fi nekk. Fan nga mujjee? Transfert d'électeur moo la may ndam. Am na ndam yu gën sa ndam, Amadou Mansour Faye. Am na ndam yu dàq sa ndam, am na ndam yu gën a jekk sa ndam. Bàyyil xel nag waa Ndar yi la doon yuuxoo ak di la siffler toute la journée. Ma lay ñaan nag nga bañ fayu. Bañ fayu mooy lii ngeen def biir Ndar, mooy koñ boo dugg ngeen gas ko, commencé fa ay chantier. Ngir Yàlla, bul naqaru loolu ba dem sa yoon, su laaj yëpp bàyyi dem sa yoon. Ma lay ñaan nag, chantier ak projet yi nga dégg waa Ndar, na nga def gor ca wax ja. Du yaa ne jëf toxal na wax, fexeel ba na nga jëf. Bul mere waa Ndar ba la nga waxoon yëpp nga wàcc ko, ba nga bëgg a pini waa Ndar. Bul xool sa am-am, sa taxawaay, sa jaar-jaar, sa statut, ba xam nga ni nguur gi day jeex dans 2 ans, nga bëgg a sopp doxalin. Mairie Saint-Louis kenn du ko tayle. Bu fekkee da nga naa démissionné dans 2 ans, wax ko nit ñi léegi. Waaye bu fi ne bàyyi suñu mairie dans 2 ans ñu gagné Macky Sall, nga jël mairie jox ko ku la neex, dem sa yoon, comme ni ngay def, dem toog sa ministère, lu waay neex def. Mairie Saint-Louis dafa important, dafa sacré, daf ñu amal njëriñ. Fileeg 6 mois bu gënee leer ni mënatoo yor mairie Saint-Louis wala Macky di dem, ngir Yàlla bul jàllax mairie bi. Waxtaanal nit ñi, waxtaanal mag ñi, nga xool ni ngay def ak ni ngay doxale. Te la nga diggee ci campagne bi, ay centre d'affaires ak ay stade olympique ak ay yooyu yëpp, xam nga ni yow loolu mënu am. Mais le minimum, sa pavage bi nga teg, eggale ko. Mbeddu jaaminaar yi ak feneen ak feneen fi nga gas, eggale ko. Waa xaleel yi nga nax ak ay branchement, eggale ko. Ña nga dem seen kër bind fa DSCOS war ko toj, na nga am ngor comme ni nga doon toj, bul toj seen kër, ndax yaa ko diggee nag.